أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله. Mbokk mi laaj ni diine ji dañoo wax ne jenn la te wuute yi bari lool, ak it lan moo sabab wuute yooyu yi am ci diine ji? Waa diine ji moom jenn la, jullit ñi ñoo bokk yenn delluwaay itam, cosaan yi itam wuute wuñ ci. Li ñu wuute nag mooy ni ñuy déggee alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam alquran jenn la, yonente bi ni mu ko leerale itam lenn la, waaye texte yooyu noonu yi dégg gi ci nit ñi am, loolu moo indi wuute yi. Wuute yi yëpp foofu rek la. Loolu moo jur kuréel yi ngay gis ci biir diina ji, moo jur ngir yi, moo jur déggin yi ak tolluwaay yi. Léegi nag ci biir déggin yooyu da ci am ñoo xam ne dañuy jàpp ne lañ dégg rek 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 mooy diine ji ci boppam, mooy alquran, mooy sunna. Foofu la jafe-jafe nekk. Loolu nag boo ko defee, ku weddi, ku la weddi yow da nga jàpp ne alquran la weddi mbaa sunna la weddi, fekk waa ji weddiwu la, sëg dégg la àndut ak yow, moom la jàpp ne am na geneen dégg gu ko gën a wér. Waaye jullit ñi moom daje nañ ci ne Yàlla benn buur la, loolu amuñu ci wuute wax dëgg Yàlla. Léegi jëmmi suñ borom jooju nag, melo yi nga xam ne moom la amee ak niñ koy gëmee, anam googi wuute nañ ci ay déggin. Waaye mboolem ñi ëpp ci jullit ñi, rawatina waa ahlu sunna wal jamaa, ñoom yoon yañ jaar jàpp nañ ne mooy la wér. Ku ci jaarul nag, li gën a wér ci ñoom mooy dañ lay moom jàpp ne xëy na tegoo ci yoon, waaye duñ la génn ci diine ji, duñ la takfiir. Am nag ci biir kuréel yooyu ñoo xam ne moom ku bokkut ak ñoomu yoon rek ñu ne yow yéefar nga. Loolu nag fa la njuumte ne. Kon ñoom daje nañ ci ne Yàlla am na, daje nañ ci gëm malaayika yi ak téere yi ak yonente yi ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ci mujj, ak bis penc ak ub dogal, yëpp gëm nañ ko. Gëm nañ itam julli ne war na, ak koor ak asaka ak aj Makka. Gëm nañ itam ñoom ñëpp it seenu xibla mooy alkaabatul musharrafa ca Makkatal mukarrama. Waaye nag li ma taxam foofu mooy jëmmi wuute, maanaam du sikk. Yàlla binduñu ngir ñu nekk wenn melo rek, benn copie boo xam ne ñëpp dañ koy bokk. Déedéet, loolu Yàlla daa mel ne maanaam bëggewul woon noonu mbir yi daal. Wax na ci Alxuraan ne: wa min ayaatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayatin lil aalamina. Wax na ne: wa min ayaatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum inna fi dalika la ayatin lil aalamina. Te loolu mooy Yàlla ci bam moonu sàkk, wuutale sunuy làmmiñ ak sunuy melo. Wuute googu yi nag nu wuute ci ay làmmiñ ak melo, nga xam ne fi ne nit ki mën ngaa bokk ak moom ndey ak baay, waaye du ngeen bokk, maanaam seen kaddu day wuute, seen jëmm day wuute, seen lu bari wuute, waaye loolu du leen teqale, du nekk sabab daal ci teqale leen. Suñ borom àgg na ci wax sax ne: wala yazaaluuna muxtalifiina illa man rahima rabbuka wa lidalika xalaqahum. Maanaam illa man rahima rabbuka ji boo ko ci génne woon rek, nga xam day mel ne jumla boo xam ne mu'tarida day wal day wax ji day doon wala yazaaluuna muxtalifiina wa lidalika xalaqahum. Maanaam ñoom nit ñi Yàlla leen sàkk, wuutale leen itam, te wuute googu du dañ mukk, ndax maanaam bokk na ci sabab bi li tax Yàlla sàkk leen mooy ñu wuute, maanaam Yàlla leen sàkk ngir ñu wuute. Walaw shaa Allahu la jamaahum ala alhuda fala takunanna min aljahilina. Maanaam suñu borom mënoon naa dajale ñëpp ñu nekk wenn melo rek, waaye loolu Xëy na defewu ko noonu. Nam ko defee mooy wuute lanu. Wax na ne min dhakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila, ni mu ko waxee, li taarafu, li taarafu, maanaam dañoo wuutale daal, kenn wuute goo xam ni lam ca jublu mooy am na xikma yu bare bari yum ca jublu. Kon jëmmi wuute rek du sikk, ndax suñ borom moo tërale noonu mbir yi, moo ko bëggee noonu itam. Boroom xam-xam yi itam leen di wuutale yu bare bare la, ndax jëmmi texte yooyu yi nga xam ne moom la wax ne moo bàyyi ko ci sun borom te Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam leeral ko naññi, loola jullit ñëpp ko bokk, jullit ñëpp it ca la ñuy dellu fi ne. Kuréel yi nga gis ci lislaam yépp seen delluwaay mooy alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Sunna si yonente bi nag, maanaam buñ ko jaawaleeg xadis, maanaam sunna si yonente bi mooy la sax ne yonente bi jëf na ko mbaa mu wax ko mbaa mu digle ko mbaa mu saxal ko. Xadis nag mooy lii nu jot ci ay nettali, ñu wax ne yonente bi moo ko wax wala saxaaba, ñenn ci saxaaba yi ñoo ko wax. Loolee nag mën naa wér, mën naa bañ a wér, ndax diir bi fi dox daa yàgg. Ñaareel bi itam yeex nañ koo tàmbalee dajale, ak itam yeneen mbir yu baree bari yu ci ne itam yoo xam ni ay nattukaay lañ teg ngir xam wér gi ak ñàkk a xam. Tax ku mel ne imaam Zarkasi ci al Bahrul Muhit fi usulil fiqh wax na ne maanaam sunu borom ci moom moo jublu ne ahkaam yi ci moom amuñu ay tegtal yoo xam ni day maanaam jëmmi texte bi du cee gën leen rek lay tegtale, da ko def mu am mu jamtal ay maanaa yu bari. Loolu it da ciy jubloo woyofalal jaam ñi, ndax bu fekkoon wenn déggin rek moo ci am, déggin woowee du ñëpp koy mën a jëf, mën naa diis ci ñi, donte dana am ñoo xam ne danañ ko mën a jëfe na nañ ko waxee. Moo tax kon suñu borom wuutale maanaa yi ci texte yi, nga xam ne benn texte moo xam ab aayab alxuraan la wala xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu wér, day amee maanaa yu bare bare bare. Léegi nag liy tax borom xam-xam yi wuute moom ci gàttal rek mën naa dellu ci tey jëmmi xadis bi nga xam ne moom la mooy wax ci àtte bi, ñii dégg ko ñee bañ koo dégg. Loolu day am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daa jàngalee danaa toog ko nit di leen jàngal. Loolee nag ña ko ca déggee léeg-léeg ñoo koy nettali ñeneen, ñeneen ñi mën nañ ko bañ a fekk jataay boobee. Gis nañ Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, Imam Malik ak Alxaakim nettali nañ ne am na soxna su mas a ñëw ci moom, fekk boobu dañoo séddale miraas moo xam ne moom maam la ca te joxuñu ko ci dara, mu ñëw di ko jàmmal Sayyiduna Abu Bakar. Sayyiduna Abu Bakar ne ko: maa laki fi kitaabillahi shay'un wa maa alimtu laki fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shay'an. Mooy yow day maam day gisuma ci alxuraan fu ñu waxee ne day doon, gisuma, xamuma itam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li ma jot a déggee ci moom luy wane ne da nga ci doon. Ne ko nag da ngay bàyyi ma laaj nag saxaaba yi, su ci kenn déggee ci yonente bi lool rek ñu jox la sa cër. Nee na al Mughiratu ibnu Shu'ba moo ko wax ne man de mas na maa fekk yonente bi séddale miraas, waaye jox na maam sudus, mooy buñ ko xaajee juróom benn xaaj mu jox ko benn ba. Seydina Abubakar taxul mu doy loolu, dane ko ndax am na keneen ku dul yow ku dégg loolu? Ku ñu wax Seydina Muhammad ibnu Maslamat al Ansari ne man ne dégg naa ko. Seydina Abubakar dooga wéyal kat ne maam nañ ko jox kon cëram boobi. Kon foofu da ngay gis ne léeg-léeg texte bi ci boppam bi nga xam ne ci la àtte bi ne mën na agsi ci kii te du agsi ci ka ca des. Waaw, loolu yi day wuutale borom xam-xam yi. Waaw, borom xam-xam bi la ci yonente bi wax ci masala mi wala ci àtte bi moom agsiwul ci moom, loolu day am. Fi ne Seydina Amru, Abdullah ibnu Amr bokk, Abdullah ibnu Amr Wax nañ ne dara digal soxna yi ku ci sangu cangaayal farata mu firi ay léttam, dindi mboolem lim takk ci boppam ba mu des kawar kese, mu doog ko sang. Waaye loolu wax nañ ne soxna Aysa bi mu ko déggee dafa wax ne: yaa ajaban libni Amr ya'muru nisaa ida ightasalna an yanqudna ru'usahunna. Maanaam da caa yéemu, mel ne ku koy kekk wax ne moom de li muy def di digal jigéen ñi ñuy firi seen lett yi, man de loolu daanaa sangu fi kanam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te duma ci firi dara. Nga xam ne foofu day mel ne Seydina Abdullah ibn Amr moom xamutoon loolu, te soxna Aysa moom lii xam na ko. Loolu it ginnaaw bi nga xamee ne borom xam-xam yi ci seen ginnaaw bi ngir yi taxawee itam dañ ci def ay xaaj. Ñi nga xam ne xadis soxna Aysa bu agsi na ci ñoom, ñi ci ëpp dañuy wax ne kon dañu war a firi lett yi. Am na ci ñoo xam ne xadis bi mën naa agsi ñoom, waaye mën nañ ko bañ a wérlu, dañuy jàpp mën nañ ko bañ a wérlu masalan, ñooñu mën nañu bañ a ànd ci atte boobu. Am na ñoo xam dañ ci def ak teqale, wax ne bu dee janaaba wala ak bu dee leneen ñuy def ak teqale. Loolu mu wuute yi noonu lay demee daal. Ci misaal léeg-léeg itam lii wuutale borom xam-xam mën naa nekk sikk sàkka ci xadis bi sax na wala saxut. Waaw, loolu yi dana wutale borom xam-xam yi lu bare bari bari. Xadis bi nit mën na koo wóorlu, kenn ci borom xam-xam yu mag yi, waaye ki ci des bañ ko wérlu. Fi mu ne nit ki su amee soxna njëkk muy wéet ak moom te tuddalu ko woon ak can, dal di faatu moom. Léegi soxna soosu nan lay def? Ndax dañ koy jox can ak gan can lañ koy jox? Ak itam ndax dana doon dana doon ci miraas mi ak yéen demee? Loolu saxaaba yi wuute woon nañ ci. Sayyidna Abdullah ibn Mas'ud dañ ko laaj masala moom yi, mu wax ne moom de li ñuy cane ay moroom lañ koy jox, te dana iddawu te dana am ci miraas mi. Loolu itam ñenn ci saxaaba yi dëggal ko ca. Xadis bi imaamu Tirmisi moo ko nettali. Waaye loolu buñ seetloo imaam Malik ak imaam al Awzaa'i ak Lays ibnu Saad, ñoom dañ cee topp mooy mazhabu Abdullah ibnu Amr Umar ak Zayd ibnu Saabit ak mazhabu ahlil Xijaaz gépp. Ñoom dañoo wax ne, waaye maanaam ñi ma wax ni dañoo wax ne ñoom maanaam ñoom jëmmi can gi lañ ko xañ moom soxna soosi, waaye danañ ko jox li ñuy wax mutaa ak miraas, dana am ci miraas mi. Foofu it dañ ko xiyaas ci koo xam ni dañ ko fase masalan ak yi ni demee. Maanaam wax ji gudd la, waaye fi ne ñooñu loolu lañ jàpp ci xadis, maanaam xadis boobu xëy na dëgërloo wuñ ko. Waaye ku mel ne imaamu Shafii moom jëmmi can gi ak mutaa bi yëpp dafa wax ne moom desu ko ci jox dara, ndax moom fase wuñ ko ci boppam, kon moom miraas rek lañ ci miraas mi lay am. Maanaam imaamu Shafii foofu dëgërloo wut xadis boobu yi moo tax mi nga. Kon dañuy gis foofu masala moom mel na masala ngi noonu, ñii jàpp xadis bi, maanaam ñu njëkk ña mel na jàpp nañ xadis bi dëgërloo ko, waaye am ñoo xam ne jàpp ñu xadis bi, am ñoo xam dañuy nekk ci diggante bi. Loolu mooy indi wuute yi. Fi ne léeg-léeg itam boroom xam-xam bi mënoon naa xam xadis ba waaye mu fàtte ko. Loolu waxuma la boroom xam-xam yi, waaye saxaaba yi sax da leen daa dal. Waaw, wax nañ ne Sayyiduna Umar ibnul Xataab nit ñëw na ci moom ne ko dama amee janaba te aw ma ndox mu ma sangoo. Sayyiduna Umar ne ko bul julli. Sayyiduna Ammar ibnu Yaasir ne ko kat xanaa dangaa fàtte yow amirul mu'minin bi sàngam ci biñ nekkee ci ab xare te amuñu ndox te loolu dal nu, maanaam yow julli woo, man booba julli naa, ndax dama tiim. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee dañu wax ne da ngay tiim rek wal fi maanaam Jàngalu ni tiime wax, waaye Seydina Omar taxul mu ànd ci loolee, ndax fàttalikuwut loola fi ne. Xadis mi ngi ci Buxaari ak Muslim yëpp. Nga xam ne Seydina Omar foofu, gis nga xadis bi, xëy na bu fekkee loolu amoon na itam, moom taxul mu fàttaliku ko, moo tax fi ne attewul ci loolu. Loolu day am, loolu day am. Kon yii teqale, yii tax jullit ñi wuute, yu mel noonu rek lay doon. Léeg-léeg lii tax jullit ñi wuute dellu ci dégg gi nga xam ne moom la borom xam-xam bi am ci texte bi, ndax nas bi moo xam alquran la wala sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala xadis boog, léeg-léeg day am ñaari maanaa ba ñett yuñ ciy déggee, wala mu am maanaa mu zahir mu fés ak maanaa mu xaw a nëbbu. Loolu yi nag wuute gi ñuy wuute ci dégg gi ñu dégg texte bi léeg-léeg day jur wuute. Ci misaal rek, ci jamonoy saxaaba ya ca xaswatu al ahzab, wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga da leen wax ne laa yusalliyanna ahadun al asra illa fi bani qurayza, bu kenn julli takkusaan te du dañ ko defee ca Banu Qurayza. Foofee ñenn ñi biñ doxee ba ci yoon wi julli takkusaan jot, ñi ne kat yonente bi daa bëggoon nu gaaw rek daal di julli ñoom, ñi ne kat ginnaaw dana dañ jullee ca Banu Qurayza duñ julli mukk te demuñu foofee. Ñoom ñu dox ba àgg fa ca waa Banu Qurayza ñu jullee foofe. Foofu gis nga kenn ku ne dégg gi nga am ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci nga sukkandiku jëf, te yonente bi ñoom ñëpp la saxal, maanaam ñoom ñëpp nekk ci dëgg fi ne. Waaw, léeg-léeg masalan yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ci xadiisu imam Muslim ne ida raaytumul janazata fa qumu laha xata tuxallifakum aw tuudaa, boo ngeen gisee ab néew na ngeen jug taxaw. Foofu borom xam-xam dañ cee wuute, maanaam illa sababu lu tax ñuy jug. Ñii dañ ne dañuy màggal malaayika yi, ñii ne dégg nga maanaam dee ci moom day lu rëy moo tax yonent bi digle loolu yi. Ñii ne kat lii dañ maanaam xëy na digle woon nañ ko waaye nasxu nañ ko, am na leen lu ko nasxu. Waaw, mi ngoog ak yeneen ak yeneen. Foofu yi gis nga borom xam-xam yi dañoo wuute ci niñ déggee ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu. Moo tax léegi wuute boobu nag day jur àtte yi ñu koy joxe, ci lay dox wuute itam mi ngoog. Léegi-léegi itam borom xam-xam yi wuute ci ni ñuy balluloo àtte yi, rawatina ci loo xam ni maanaam texte wàccu ci. Xam nga masala yi daa bari, xew-xew yi bari, te xew-xew bu ne war naa am àtte, te àtte yi ñoom dañoo limité wu. Léegi nag bu amee loo xam ne ab aayab alxuraan rotu ca, xadis rotu ca, loolu naka lañ koy àttee? Loolu nag mujtahidoon yi nga xam ne ñoo mujtahidoon yi foofu la ñuy seen liggéey nag di tàmbalee ci ñu def seen kem kattan ci ballulu àtte bi, jaare ko ci qiyaas, qiyaas ko ci maanaam ci yi nga xam ne ñoom moo jotoon a xew ca jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam te nuroog moom bay benn, ñu qiyaas ko ci yooyee, wala ñu jëfandikoo ijtihaad rek ci yeneen i jumtukaay ba génne àtte boo xam dana dëppoog li ci sun borom tabaraka wa taala àtte. Moom la ñuy wax ne ida aya al faqiha wujudu nassin taallaqa la maxaalata bil qiyaasi. Loolu nag bunt bu yaatu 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 la, ndax xew-xew yi ak yi yees day bari, te lu ci ne war na am àtte boo xam ne diine wax na ca, te diine moom cosaan yi la lay indi. Bu ko defee nag ñoom borom xam yi ñooy lijjanti ba delloo ko ca cosaan yooyu, moom àtte yu cosaan yi ñëw. Ci misaal rek, jamono yi Sayyidna Umar ibnul Xataab ca Yaman dafa am xew-xew bu ca am, soxna soo xam ni borom këram da ko bàyyi muy mooy yàlla, maanaam daa tukki woon, borom këram daa tukki, moom nag muy mooy yàlla ak geneen góor, fekk am na ngóor soo xam ne mi ngi ci biir kër gi te yëg na leen. Soxna si wax waa ji nga xam ne moom la doon mooy yàlla ne ko kat kii nañ ko faat ndax moom yëg nañu te ba danañu boole. Waa ji di diital soxna si nar ko xañ boppam. Waa ji nag dem wuti yeneen moroomam, mook soxna si ak beneen waay joo xam ni Ku doon li maanaam mbindaanum soxna si la, ñu ànd rey waa ji, daggate ko, sànni ko cib teen. Bañ koy wër nag ba jege ko, fekk booba waa ji nga xam ne moom moo doon mooy Yàlla ak soxna sax ma nga ci ña ko doon wër. Biñ ko gisee rek, ndax dañ ko takk ci ak mbuus sànni ko ci biir teen bi, bañ nee ba gis mbuus ga nag mu tiit, ba mu tiitee ñu xam ne moom mucc ci. Loolu nag ba mu xewee nag ñu tëj ko, bàcc bàccal ko, mu wax nag nam demee dëgg, nam demee lépp lépp, wax mbirum jigéen ji ak ña ko ci jàppale ci rey ga. Loolu nag fi mu ne di masala moo xam ne tey am na ku faatu te mbooloo ko rey fi ne. Ki nga xam ne nag moo nekkoon amiru Yaman ci jamono jooju mooy Ya'la ibnu Umayyata ibnu Abi Ubaydata Tamimi, daal di bind lettre Seydina Umar ne ko kat mbir xew na te xamul ndax dañuy rey kenn ci ñoom, ndax rey na nit wala boog mbooloo mi la ñuy rey. Seydina Umar ne ko reyal ñëpp, waaw, mboolem ku ca laal rek na nga ko rey. Loolu atte bu yees la boo xam ne ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko atte. Fii ne Ya'la ibnu Umayyata ibnu Abi Ubayda Tamimi daa wax ne waa Yaman gépp, waa Sanaa gépp, bu fekkoon laal nañ ci ñoom ñëpp lay maase faat. Loolu mi Imaamul Bayhaqi moo nettali na ko, xëy na ak ñeneen. Waaye foofu kenn nit ku faatu ñu rey ca mbooloo, loolu ci jamono Seydina Omar xam nga lañ ko sos. Ndax loolu day masala moo xam ne tey alquran wàccu ci, sunu Yonent bi itam wàccu ci. Seydina Omar moo def ijtihaadam rek daa di génne atte boobee. Ba mu ko defee itam am na ci saxaaba yi ñoo xam ne ànd nañ ca, ku mel ne Seydina Aliyu ibnu Abi Talib ak al-Mughira ibnu Shu'ba ak Seydina Abdullah ibnu Abbas. Moo tax seen ginnaaw itam taabi'oon yi ku mel ne Saabi ak Qataadata ak Al-Hasan, ñoom it ci si waxi Seydina Omar jooju lañ mujj ànd, ak yenn fuqahaa yi itam, borom ngir yi ku mel ne Ath-Thawri, Sufyaanu Thawri ak al-Awzaa'i ak Lays ibnu Saad ak imam Malik, Abu Hanifata, Shafii ak ku mel ne Ahmad ibnu Hanbal ak Ishaq ibnu ak Abu Thawr ak ñeneen ak ñeneen. Ñëpp dañoo far jël atteb Seydina Omar. Waaye nag am na ñu ca wuute ak ñoom. Fi ne tey jamono Seydina Omar am na Abdullah ibnu Zubayr masalan wuute na ci ak moom. Loolu it nettali nañ ko jël Seydina Muaaz ne wuute na ci ak moom. Muhammad ibnu Sirin itam wuute na ak ñoom, ak Ibnu Shihab ak Zuhri masalan, ak ku mel ne Habib ibnu Abi Thabit ak Daawud az-Zahiri, borom mazhab la ci ñu mujj ñi. Imaam Ahmad it benn nettalem ci am na nettali boo xam ne loolu lañ ci wax ne wuute na ak ñoom, nga xam ne mbooloo daal deesu leen rey ci kenn rek ku faatu, maanaam benn bakkan daal deesu ci rey mbooloo, deesu ci rey ay bakkan yu bare bare. Parce que li ma bëgg a wax mooy foofu kon mbir a ngi noonu moo xam ni texte wàcc ci, kilifa gi wala borom xam-xam bi def na ijtihaadam ba génn ci àtte, am ñu ca ànd ngir ay adilla ak ay sabab ak lu tax. Maanaam ñàkk ànd gi du ceegin dañoo ñàkk ànd ne, waaye ku ci ne da nga am say tegtali bopp. Dañuy bañ mu gën a gudd rek. Xëy na am ñoo xam ne ànd nañ ci ngir tegtal yi nga xam ne moom la borom xam-xam bi indi doy na leen, loolu la. Waaye ñëpp nag, maanaam yonent bi li mu wax, maanaam képp koo xam ne def na ijtihaad, même bu juumee sax am na yool. Maa Yàlla sun borom tabaraka wa taala ku bari yërmande la. Mboolem ñi nga xam ne dañuy jéem a xam ab atteem, di ko jéem a dàkk, def seenu farlu ba jàpp ne lii moo wér, ñu nekk ci ñooñu fi ne Yàlla da leen di fay ci la ñuy jëf fi ne. Maanaam suñu borom, maanaam fekkee def nga ijtihaad rek ba jàpp dara rek fi ne, loolee ngay def lu baax la te dina la ca fekk fay la ca fi ne ab yool itam, ak donte ci njuumte nga ne. Loolu moom lu wér la. Ba tey borom xam-xam yi li tax ñu wuute mën naa nekk lëngal ci wàllu lëngal. Masalan tey texte yi moom du ci wax naa ne amatu wuute ci seen biir, waaye déggiinu borom xam-xam bi mën na cee dégg tey ñaari mbir, maanaam ñaari texte yoo xam ne day dégg ne bii day daganal, bee day xaraamal, fekk loolu ci déggu boppam rek la. Moo tax nag fi ne li may wax lu bare bare fi ne tey diine ji moom boo xasee xam ne ñëpp seen dégg ci texte yi rek lañ am, waaw, dégg yooyu nag mooy wuute, bokkut ak texte yi dara moom. Moo tax yowmal xiyaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne alxuraan bu ñëwee day mel ni ab xiig, xiig boo xam ne kenn Mosu ko jege fenn. Waaw, bu doon ab xale bu jigéen da ngay mel ne day mel ne musta am borom kër moom alxuraan, ndax day mel ne kenn mosu ko laal. Maani ya nam meloon day mel ne agguñ ca dëgg-dëgg. Kenn ku day def sa farlu rek ngir bëgg a xam maanaam maanaa mi nga xam ne moom la sunu borom di wax ci aaya bi, nga jéem koo jëfe. Loolu nag farlu googi ku ko xas ba def rek, fi mu ne maanaam la nga cay jëf ginnaaw ba Yàlla dana la ko nangul te yaa ngi ci njub. Moo tax wuute gi jafe-jafe bu rëy nekku ci ci ko xam dara. Léeg-léeg nag lii tax ñu wuute, ni ma ko waxee léegi, mooy ñaari texte day am yoo xam ne borom xam-xam bi day jàpp ne ak juyooloo daa nekk ci seen diggante, mooy li ñuy wax taarud, taarudul adilla. Loolu day am. Ci misaal, borom xam-xam yi wuute nañ ci jant bi tey bu muurum jant, maanaam jant bu muuroo, ñu wax xusuufu sams, bu amee naka la ñuy jullee. Loolu dafa am ñaari xadis yu ci rot yu bokkul. Soxna Aïsa radiyallahu anha ci xadisu Buxaari ak Muslim dafa wax ne jant bi dafa mos a muuru ci jamonoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi julli, ba mu jullee nag daa taxaw taxaw bu yàgg. Nee na ginnaaw ba mu rukkoo rukkoo bu yàgg yàgg yàgg. Nee na ginnaaw ba mu taxawaat taxaw bu yàgg, ginnaaw ba mu taxaw boo xam ni maanaam aggul ci taxawaay bu njëkk ba, waaye mu rukkoo waxaat rukkoo boo xam ne aggul ca rukkoo bu njëkk boobee. Nga xam ne fi ne julli googi ñaari rukkoo mi ngi ci. Mu doog a dem nag sujjóot, def ko ba mat ñaar rakka. Neen noonu la defit ci rakkaab ñaareel bi. Loolu xadis bi ci nattukaayu xadis amul sikk. Waaye dafa am beneen xadis, mooy xadisu Abu Bakrata bi wax ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom, dégg nga, jant bi dafa muuru. Nee na yonent bi maanaam dem ca jàkka ja julli ñaari rakka te santeeg jant bi muriku. Nga xam ne ñaari rakka yooyu waxu ci ñaari rukkoo yeeg yooyu yëpp amu ci. Nee na mu digal leen ne kat jant ak weer du ñu muuru ngir de faatu kenn wala xew benn xew-xew ci kaw suuf si. Mbiri suñu borom la yoo xam ni noonu la ko suñu borom tërale. Bu ngeen ko gisee mu muuru moom jant bi wala weer wi, na ngeen di ñaan ak a julli ba keroog muy muriku. Boobu it Buxaari moo ko nettali. Léegi xadis soxna Aysa bee nag ñaar rukkoo daa nekk ci julli gi, maanaam julli goo xam ne ñaar rukkoo ngay rukkoo. Xam nga loolu wuute nag liñ xam ci julli. Waaw, xadisu Abu Bakr bii nag amul ñaar rukkoo yooyu. Loolu nag moo indi ngir yi, masalan tey imaamu Malik, imaamu Shafii ak ñi ànd ak ñoom ak ñi ëpp ci waa Xijaaz dañuy wax ne ñoom jullik muurum jant dañ koy julli ñaari rakka yoo xam ni, dégg nga, ñaari rukkoo lay am ak ñaari taxawaay. Layth ibnu Saad it loolu la wax, borom ngir la woon, ak Ahmad ibnu Hanbal ak Abu Thawr. Waaye waa Kuufa mel ne Abu Xanifata ak Sufyaanu Thawri, ñoom dañoo xam ne déet, julli muurum jant kat ñaar rakka rek lay doon, comme ni ngay jullee julli suba rek. Ibrahimu Naxa'i itam loolu la wax. Am ñeneen sax nag lu mel ne imaamu Tabari masalan, Tabari ñoom dañoo moom dañoo wax ne tey dañuy tànnloo nit ki, bu ko neexee mu julli def ñaari rukkoo ak ñaari taxawaay ci ni ko so xadis soxna Aysa waxe, wala mu julli ni muy jullee suba def ñaari rakka rek bañ cee def yooyu yëpp. Loolu nee na kii julli moom mooy seet lu ko ci neex mu def. Nga xam ne kon ñu njëkk ñi ñoom dañoo dëgëral, gën a dëgëral, dañoo lëngal xadisu soxna Aysa bii. Waaw, dégg nga, ndax dañoo wax ne xadis bi wér na te ci nattukaayu xadis amul lu ko ci gën a wér. Mi ngoog ak yeneen i wax yoo xam ne wax nañ ko. Waaye ñi ci ñaareel bi itam ñoom it dañoo wax ne kat dañoo lëngal xadisu Abu Bakrata ngir itam moo gën a dëppook qiyaas, maanaam yeneen julli yi ñu xam yépp niñ leen xamee wuute nag lee ñu wax ci xadis bi. Te xadis boobu ñoom dañ ko taawil, dañoo wax ne kat xëy na ñene ca ginnaaw sàppe sa, maanaam julli gi xam nga mbooloo lay doon, ñene ci ginnaaw nag mën nañoo jekk-jekk yi jàpp ne yonente bi daa siggi rek ñu gaaw siggi. Léegi nag buñ sëggaatee ñene seen ginnaaw ñoom dañuy jàpp ne dañoo siggi woon rek sëggaat, ñu jàpp ne xëy na kon lu mel noonu lay doon, ak donte tawil bu xaw a sori la. Waaye li ma bëgg a wax mooy kon gis nga léeg-léeg ñaari texte day am yoo xam ne day nuru lu juyoo. Loolu it dana Lëngal ca benn, ñii dañuy lëngal bii, ñii lëngal beneen. Loolu dana indi juyoo ci biir borom xam-xam yi. Léeg-léeg itam qawaid al usuliyya yi nga xam ne moom la borom xam-xam yi jëfandikoo, jumtukaay yi ñu jëfandikoo ci def seen ijtihaad, ci farlu ci ballulu atteb suñu borom bi, ndax qawaid yooyu léeg-léeg ci la wuute gay ne, waaw, moo leen di wutale. Qawaid yooyu nag yu bari la, mën naa nekk ci dalalatul alfaz, mooy baat bi li muy tekki. Waaw, jooyu yu bari nag foofu la ne, ak li ñuy wax al aam wal xaas, ak li ñuy wax al mutlaq al muqayyad, ak al amr wan nahyi, ak yu ni demee, ak li ñuy wax qawaid yi nga xam ne moo aju ci alquran ak sunna ak ijma ak qiyaas, waaw, ak adilla yoo xam ni dalil boo xam ne maanaam ñii dañ ko sukkandikoo, ñii dañ ko sukkandikoo, ak yeneen demee. Loolu yi am nay misaal yoo xam ni, ngir bañ a guddal rek, mën nañoo wax ne itam ba tey wuute bi léeg-léeg li koy sabab jëmmi baat bi day am ñaari maanaa. Fi ne al aynu ci luxal arabiya dana tekki bët bii ngay gise, waaye dana tekki aynu samsi masalan, jëmmi mbir mi, jëmmi yow sa jëmmi doomu aadama, wala jëmmi jant bi, waaw, wala dana tekki itam bëtub ndox, dana tekki yu baree baree bari. Léegi nag baat boobu yi nag bu fekkee ne moo rot ci texte bi, loolu dana indi wuute ak juyoo, wuute ci borom xam-xam yi. Fi mu ne ci alxuraan suñu borom wax ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, maanaam jigéen li muy iddaw ñetti quru la wax. Ñetti quru boobu nag mooy indi ngi, maanaam ngir yi dañ cee wuute lan lay tekki. Ñi dañ ko tekki mooy ñetti laab, ñi teg ko ñetti maanaam baax, mooy li ñuy wax mbërëg. Imam Malik ak imam Shafii ñoom dañ ko tekki ay laab, te loolu moo xaw a dëppoo waxee Zayd ibnu Saabit ak Seydina Abdullah ibnu Umar ak Seyd Soxna Aysa ak Zuhri. Te ñoom seen delluwaay ci lisaanu arab la fi ne, mooy téere boo xam day jàngale baati arab yi bu Ibnu Manzour. Wax nañ ci seeni wax. Waaye ku mel ne Seydina Abu Xanifata an-Nu'man ak ku mel ne Ahmad ibnu Hanbal, ci li gën a wér ci ngiram, ñoom salaatu xaydaatin lañ koy tekkee, mu ñetti baax, ñetti mbërëg. Wax ne loolu it moom la Seydina Omar daa wax, Seydina Ali loolu daa wax, Seydina Abdullah ibn Mas'ud loolu daa wax, al Awzaa'i itam loolu yi mooy loolu noonu, loolu da wax, Sawri itam noonu la, Sufyaan Sawri ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, mi nga kon loolu it dana indi léeg-léeg itam jëmmi baat bi ci luxal arabiya. Baat ci luxal arabiya day tekki, am na, dana amub tekki, waaye nag dañ koy jëfandikoo ci leneen loo xam ne dañ koy àbb rek jëfandikoo ko foofee, nga xam ne loolu du la muy tekki dëgg-dëgg. Loolu it dana indi wuute yi léeg-léeg ci borom xam-xam yi. Ci misaal, suñu borom wax ne aw laamastumu nisaa, lamsa mooy laal nii rek. Maanaam am na ñoo xam ne jëmmi baat bi li muy tekki rek noonu lañ ko firee, mooy ku mel ne imaamu Shafii ak imaamu Ahmad ci ab nettali buñ ko nett buñ, te loolu lañ jëlee itam Seydina Abdullah ibn Mas'ud ak Seydina Omar, Abdullah ibn Omar bokk, ak Zuhri ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne dañ ko delloo ci baat bi li muy tekki rek, mooy sa deru yaram bu jonjoonteeg deru yaramu jigéen rek, donte jubluwoo ko, donte yigoo ko sax, fi ne sa njàpp toj na. Am ñu ne déedéet, foofu lamastum jubluwuñ ci baat bi li muy tekki, maanaam maanal majaasi bi lañ jublu, te mooy kinaaya la ci maanaam seq ak jigéen loo xam ne jur na, dégg nga, lu toj sa njàpp. Loolu mën nañ ne mooy waxi, masalan tey ku mel ne imaam Malik moom daa wuute ak ñaar yëpp, maanaam ku mel ne Abu, loolu lii ma mujj wax ni mooy waxi ngirum imaam Abu Xanifata ak Ahmad ci beneen nettali buñ nettali jëlee ci moom. Waaye ku mel ne imaam Malik moom dafa def teqale, mooy fekkee ne tey danga maanaam laal gi nga laal, gi nga xam ne moom la sa yaram laal yaramu soxna, danga cee jublu bànneex te am ko ca wala amoo ko ca, loolu am na teqale yi ñu ci wax.
Waaye loolu bu fekkee da nga ci jublu bànneex, ci lay doog a yàq nag njàpp mi. Mi ngoog. Kon jëmmi gis nga foofu wuute bi, li ko indi mooy baat bi dafa am lu mu baaxoo tekki, waaye nag des na ko jëfandikoo ci leneen loo xam ni majaas la ca, nga xam ne du maanaam dëgg-dëgg. Léeg-léeg itam njàngini alxuraan yi mooy maanaam xam nga alxuraan dafa am juróom-ñaari njàngin. Njàngin yooyu nag nga xam day wuute, kii di ko jànge nii, kii di ko jànge nii, ndax alxuraan xam ngeen ne cosaan la, kenn maasu ko woon. Léegi bi ñu ci defee masque yi nag, wuute gi am. Ci misaal, yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum. Am ñu jàng wa arjulakum ilal ka'bayni. Loolu Naafi moom la jàng ak Ibnu Amir ak Kasaay ak Xafs, mooy dañoo nasab arjula bi, mooy noonu la ñuy jànge ni. Waaye ku mel ne Ibnu Kathir ak Abu Amr ak Hamza ak Abu Bakar, ñoom wa arjuli lañ jàng bil xafdi. Léegi nag ñi jàng wa arjula, ñoom dañoo wax ne kon jëmmi raxas tànk, tànk dañ koy raxas, waaye deesu ko masaa. Te raxas bi itam dafa bokk ci li war, dafa lu war la ñu raxas ko. Ñi jàng wa arjuli ñoom dañ ko ataf ci ruusikum ji. Bu ko defee nag foofu ñoom dañuy wax ne dañ koy masaa rek, wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum. Ñoom la wax. Baa googu rek fi ne indi na beneen wute, ndax bopp bi yëpp ngay masaa comme niñ ko defee nun waa Maliki, wala boog boo tegee sa loxo ci dara lum laal laal ci lum néew néew, doonte ñetti karaw nga laal sax, def nga ndigal li. Baa googu fi ne jur na ay masaay. Mi nga xam ne ñi ëpp ci borom xam yi nag noog ñun ñoo ci ànd, te mooy li ëpp ci borom xam-xam yi mazahib ahli sunna yi ak ñi ànd ak ñoom, mooy tànk moom dañ koy raxas, deesu ko masa. Loolu Imaamu Nawawi sax wax ne ijmaa xaw na ci am. Daanaka mën nañ ne chia yi, chia al imamiya, ñoom dañuy masa ay tànk moom, duñ ko raxas. Te loolu dañoo wax ne dañ ko net la jël Seydina Ali ak Seydina Abdul ak Seydina Anas. Te donte ñooñu it bu dee ahlu sunna dañoo wax ne ñoom mujj nañ génn ci loolu wax jooju, waaye xëy na loolu nag ci dellu. Kon da ngay gis ne njàngin wi moo indi wuute boobu, maanaam njàngin wi ñu jàngee texte bi nga xam ne tey ci jamono yonente bi la wàccoon, waaye nag masque yi nekku ci woon, ginnaaw bi lañ ko maas. Kon yi wuutale borom xam-xam yi daanaka mën naa ne génnul yii rek nu wax ne. Bu loolu lépp weesoo nag, jëmmi wuute moom, def ko ngir wuute rek ak say morom, loolu baaxul. Suñu borom tere nanu nuy xëccoo ak di sorente, ndax dafa wax ne bu ngeen sorente seen kattan day dem, da ngeen néew doole. Wala tanaza'u fa tafshalu, yoo xam da leen di dugg, wa tadhhaba riixukum, wala takunu min al mushrikina min alladina farraqu diinahum. Maanaam wuute yi lu mu bari bari warul noo jural ak teqalikoo, ndax loolu yéefar ya ñoo ko baaxoo def. Min alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan. Inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan lasta minhum fi shay. Loolu la wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi gis nañ ne wuute nañ ci yu bari bi fi yonente bi jógee, wuute nañ ci ndax génn àdduna wala génn ko. Seydina Omar ku ne xam na ci taxawaayam. Denc ba itam wuute nañ ca. Xilaaf ak yonente bi itam gis nga am na wuute. Ginnaaw bi itam ñi nga xam ne ñoo bañ a joxe asaka ak masali fiq yu bari yoo xam ne wuute nañ ci, waaye teewul ñoom seenu wuute daanañ kenn ku ne sa yitte mooy xam dëgg rek. Soo xamee ne lii mooy dëgg, da nga ciy delsi. Soo demee ba la nga jàpp nag wér ci yow, nga dogal ngànt ka ci des, jàpp la nga jàpp, mu jàpp la mu jàpp. Gis nañ li ñuy wax Sadaid ibnu Omar ak Ruxas ibnu Abbas. Seydina Abdullah ibnu Abbas ak Seydina Abdullah ibnu Omar wute woon nañ ci ay mbir. Seydina Abdullah ibnu Omar moom bu masaa di wër Kaaba gi faw mu fóon alxajarul aswad, ak donte dañ ko fay gaañ sax dana ko def. Seydina Abdullah ibnu Omar nag, Abdullah ibnu Abbas nag moom bu xawee xat dara mu toll fee wax allahu akbar rek. Waaw. Kon ñoom amoon na wuute yu dox seen diggante, waaye tax jural lu leen woon loolu Yenn teqaliko yi. Ak it nag xanaa nag ginnaaw bi nga xamee ne dem nañ ba xawaari jeeg yooyu feeñ, nga xam ne ñoom ñoo dugal ak tar ci seen déggin ci biir diina ji. Lañ dégg rek ñu jàpp ne loolu kese moo wér, ku ci àndul yow maanaam Yàlla ci moom nga wuuteel. Xam nga loolu fekk ñoom dañoo wuuteeg Seydina Aliyu, wuuteeg Seydina maanaam saxaaba yi, nga xam ne Seydina Aliyu mook saxaaba yëpp moom lañu àndoon daanaka, wala boog la ëpp ci ñoom. Waaye gis nañ xawaarij yooyu kenn kenn ci saxaaba yi wax nañ ne daanaka bokk ci, ñëpp ñëpp ñeneen lañ. Gis nga leen ñu wuuteeg Seydina Aliyu, takfiir ko ne ko yow yéefar nga. Waaw, maanaam waxuma la Seydina Aliyu, waaye képp koo xam ne ànd nga wala nga jàpp nga ne mooy xalifa sax bi ne yow yéefar nga. Xam nga loolu foofu la tàmbalee. Waaw, mi nga moo tax wuute yi moom léeg-léeg jafe-jafe bi mooy nit ki léeg-léeg day am tàngooru boppam boo xam ne xadari boppam ak merum boppam moo xam ne da koy mere société bi, nga xam ne yeneen i mbiri nafsiye moo ko jur ci moom. Yooyu nag mu dugg, bu ko duggee ci diine ji nag mooy indi mu am féexu jàpp ne moom mooy Yàlla wala mooy yonente bi wala mooy Alxuraan, wala nga xam tey ko juyoo ak moom Yàlla nga juyool wala Alxuraan nga juyool, déedéet, fekk loolu demewul noonu. Waaw, te Alxuraan daa yaatu, déggin yi di yaatu. Fi mu ne Muhyiddin Ibn Arabi ni mu déggee texte yi nga xam ne moo wàcc ci Alxuraan nag sunu si yonente bi sallallahu alayhi wasallam wute na lool ak Ibnu Taymiya masalan ni mu ko déggee. Muhyiddin nag moom takfirul kenn moom, waaye Ibnu Taymiya moom yéefar la ko jàppe, ak ñeneen ñu bare bare ñoo xam ne daanaka dul moom rek ak ñi bokk moom déggin sax yéefar leen jàppe moom. Bari na kuréel yu mu takfir moom Ibnu Taymiya masalan. Ñoom ñaar ñëpp nag wuute nañu masalan Cheikhul Mufid masalan ca Chia ya na mu déggee, ak ku mel ne Shawkaani masalan nga xam ne ñenn ñi wax ne ab Zaydi la masalan. Kuréel yi kenn ku ne kuréel bu ne fa nga ne ni ngay déggee diine ji moo jur sax nga nekk ci kuréel sàngam. Waaye loolu bu yaatu dënn bu amee rek, comme suufiyanke yi la ëpp ci ñoom wax dëgg Yàlla dañ doxe yaatu dënn, nga xam ne moom duñu dañ jàpp ne moom wuute gi ibaratuna shatta wa xusnuka waxidun wa kullun ila daka al jamal yushiru. Waaye du tax nag ñu génn kenn ci diine ji wala ñu jàpp kenn ab yéefar, wala ñu xam ne ñëpp njubug suñu borom gi rek la ñuy dàkk. Buñ ko jamee alhamdulilah, buñ ko jëmutit noonu. Loolu moo indi itam ci biir fiq mu bari ay ngir. Fi ne nii ci àdduna bi di fi ne ci ay ngir mat na juróom-ñett. Njëkk loolu nag bari woon nañ lool sax nag, ëpp xaw am na ñuy wax ne demoon na ba xaw a jege 100 moom ngiri sunna yi rek. Ku mel ne al imam Abu Saïd al Hasan Ibnu Yasaar al Basri borom ngir la woon, ak Abu Hanifata Nu'man, ak imam al Awzaa'i, Abu Amr ibn Abdurahman ibn Amr ibn Muhammad, ak imaamu Sufyaan Ibnu Saïd Ibnu Masruq Thawri, al imaamu Lays Ibnu Saad, ak imam Malik Ibnu Anas, imam Sufyaan Ibnu Uyaynata masalan, Muhammad Ibnu Idris Safii, Ahmad Ibnu Hanbal, ba ci Daawud Ibnu Ali al Asbahani al Baghdadi bi ñuy wax Daawud Zahiri, ak ñeneen ñeneen, ba ci ku mel ne Ishaq Ibnu Rahawayhi, ak ku mel ne Abu Thawr Ibrahim Ibnu Xaalid al Kalabi, ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bari. Waaye fi mu ne nii nag ngirum Abu Hanifata rek moo fi des, ak ngirum imam Malik, ngirum Shafii, ak ngirum imam Ahmad Ibnu Hanbal. Bu dee Chia yi itam, xanaa zahiri yi itam des nañ fi, ak ibadiya yi masalan, ak lu mel ne zaydiya ak imamiya yi nga xam ne ay chia lañ. Chia yi itam ñu yaatu lañ. Am nañu wax al isna asariya, mooy ñi ëpp fi ne ni ñi fi des. Ñoom it ay xaaj lañ ci seen biir. Am nañ ay usuliya, moo am nañ salafiya, maanaam ni ahlu sunna amee salafiya seen biir mooy ñu tar tar, ñoom lañu am ñoom it al axbaariya, ay axbaariya ci seen biir, gaa yoo xam ne moom ay ñoom dañoo tar moom, waaw, te gaaw ci takfir. Noonu la ñu amee itam ñu yaatu dënn ak ay sufiyanke yoo xam ne ña ngi ci seen biir. Mi ngoog nekk noonu zaydiya itam, ismailiya itam ñi ngi fi, ñoo ñëpp ay sian lañ. Ak duroos itam am nañ ba léegi. Am na sian bari woon nañ ay xaaj, waaye ñi ci bari nag nekkatuñ fi. Ñoom seen wuute ci gàttal gi rek mooy ñoom dañoo jàpp ne Am na xadis yu bare bari, loolu xam naa day gën a guddal sax, waaye am na xadis yu bare bari yoo xam ne day wax, yonente bi da ci wax ne am na 12 xulafaa yu muy junj ci ginnaaw moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Am riwaayaat yu wax 10 umaraaw. Ñoom cheikh yi nag ñoom lañ ay ima ay seen ay may lañ jàpp ne moom lay junj, maanaam umaraaw yooyu ak wala xulafaaw yooyu ñëw na ci, rot na ci Buxaari ak yeneen téere xadis yu wér. Moom bu dee borom xam-xam yi jullit ñi, borom xam ahlu sunna, ñoom dañoo jàpp ne dañ cee wuute. Am nañ jàpp xulafaaw yi wuutu yonente bi rek, ñeenti xulafaaw yi ak ñi ci topp ñoom Banu Umayya. Am ñu ne déedéet, ñeenti xulafaaw yooyu ak imam Alxasan ak ñennat ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz ak ñenn ku mel ne Jalaaluddin Suyuti masalan, am na ñum ci lim, yaakaar naa ba juróom-ñaar. Ñi ci des nag mu ne ginnaaw ñii la ñuy ñëw, maanaam du ñoo xam dañuy ñëwoonoo daal fii ba bis penc di fii ba adduna bi tukki daal ñi danañ di ñëw. Ka cay mujj nag mooy Almahdi mi nga xam ne moom surtout Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lay doon, di ñëw ca mujjug jamono. Léegi nag ñoom chia yi dañu jàpp ne 12 yooyu mooy seen imaam yooyu nga xam ne Seydina Aliyu ak soxna Fatimata ak seenu njaboot mooy imaam Alxasan ak Ali Zeyn al Abidina. Ali Zeyn al Abidina dafa am ñaari doom, ku ñu wax Muhammadul Baqir ak Zeyd ibnu Ali. Zeyd ibnu Ali nag moom la Zaydiya topp, ñoom la Zaydiya topp. Waaye chia yi imaam yi ñoom dañoo continuer, ñoom Muhammadul Baqir lañ topp. Muhammadul Baqir moo jur Jaafaru Sadiq, Jaafaru Sadiq moo jur Muusa al Kaadim ak Muhammad ibnu Jaafar Sadiq ak Abdullah ibnu Jaafar Sadiq ak Ismail ibnu Jaafar. Ñooñu ñëpp kenn ku maanaam Jaafar Sadiq doomam yi yëpp kenn ku ci ne ay firaqi siya topp na leen. Waaye imaam yi nga xam ne ñoo fi ne ñoom Muusa al Kaadim lañ topp. Muusa al Kaadim nag moo jur Muhammad al Jawad, moo jur Ali al Hadi, moo jur al Hasan al Askari ak Jaafar ibnu Ali al Hadi ak Muhammad ibnu Ali al Hadi. Hasan al Askari nag moo jur Muhammad al Mahdi mi nga xam ne moom lañ jàpp ne ñoom mooy doon al Mahdi. Bu ko defee nag jëmmi Ismail yi itam ñi nga xam ne ñi ngi fi ñoom ca Jaafaru Sadiq doomam yooyee ka ñuy wax Ismail ibnu Jaafar, foofu kooku lañ jàpp ne mooy ilimaan ja, ci kooku lañ mooy kooku it am nañ njaboot, am yeneen si maanaam ñoom dañoo bari ay kuréel mi ngoog. Waaye ñooñu ñëpp kenn ku ci ne da nga def sa ijtihaad rek ba jàpp ne lii mooy la yonente ba doon wax nga jéem caane. Sëriñ bu mag bi nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne noonu mooy sunu yilimaan, te ma jàpp bu wér ne imaamu Suyuti loolu yi mu wax ne ilimaan yi ci maanaam dañuy ñëw ba keroog bis maanaam saa di taxaw ka ci mujj di Mahdi yu donte duñu ëpp nag 12 yooyu ci ilimaan yooyu yonent bi doon junj. Cheikh Ahmadou Bamba mi kenn xam na ne moom mooy kenn jiitu ko ci ilimaan yooyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon junj, ndax leeralaat na diine Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu leer naññ, mu yeesalaat ko te lépp nag dëppook njubug alxuraan ak sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci lim nu jàngal nag ci wàllu wuute, moom dafa wax ne na ngeen wormaal mboolem borom xam-xam yépp ak nit ñu baax ñëpp. Di wax ne aqtaab yi muy nit yàlla yi seeni wax bukkut ak wax yi borom xam-xam yi, waaw, ni ki nga xam ne borom xam-xam yi seeni wax wuute nañu ak awliyaaw yi. Yooyu yëpp neen ko xàmmee ni awliyaaw yi demee ci ambiyaaw yi ak ni leen ambiyaaw yi féetee kaw, noonu la awliyaaw yi ak aqtaab yi féetee kaw borom xam-xam yi kese yi nga xam ne agguñ ci ñoom. Teg ca nag ne fal ulamaau muwaxiduuna xumaatun li shariati almutahara wal aqtaabu muxlisuuna muqarrabuuna zaabuuna an alxaqiqati almunawwarati almuqaddasa. Borom xam-xam yi yàlla leen tawfeexal ñuy aar diine ji di aar sariya, ba tax na ci dëgg lañ ne. Waaye nee na aqtaab yi ak awliya yi itam ñoom it ñooy aar alxaqiqatul munawwara, te ñaar yooyu benn mën ci ñàkk. Moo tax sëñ bi ne faxtiraamul jamii li wajhi llahi taala mutaayinun.
Wa taxaabubu bayna al ulamaai rahmatullahi taala alayhim xayaatu shariati al muhammadiya wa ixtilaafuhum fi lmasaili taallumun wa taalim la adawatun wala taxaasud. Ah, wormaal mboolem boroom xam-xam yi ak gaañu baax ñi, nee na loolu lu daa mënta ñàkk ci moom. Boroom xam-xam yi itam ci seen biir ànd gañ ànd ci ay mbir, dëppoo gañ dëppoo ci yenn masala, loolu nee na mooy dunduk sariya, mooy ruuxuk sariya, mooy dunduk sariya, xéewal la. Waaye nee na seenu mu wuute itam am njàngale la, am njàngale itam, waaye ak noonu sababu ko, ak kiñaanante ak xëccoo daraja sababu ko. Ba tax na gàttal gi mooy Cheikh Ahmadou Bamba daal aw yoonam mooy nangul ñëpp, kenn ku ne lam ne nga dogal ko ca ngànt, yow nag li nga ne nga mooy ci. Teg nañu itam ci ay yoon ci mbir mu ne lan ca war a jëfe, jàngal nañu itam masala mu ne ak atte yeeg ak wàllu pas-pas ak wàllu fiq ak wàllu tasawuf, lu ci ne lañ ca war a jëfandikoo. Waaye nag buñ gisee keneen muy def leneen itam, nañ yaatu dënn te xam ne kookee la muy def ñàkkul fu mu ko teg, te ñëpp ci njubug suñu borom gi lañ ne, te suñu borom tabaraka wa taala moom li mu bëgg rek mooy jaam ñi am yéeney defuk bëggam. Loolu buñ ko amee rek mu yoolal leen, mu fay leen, ak doonte ñi ngi ci njuumte. Wallahu taala alam.